Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu yéen délégation bu tedd bii ñëw tey, jógee ca bërëb bu sori muy Dakar, ndax yombewul noonu. Lu baax rek tax ngeen jóg dox ba egsi fii. Te doomu aadama mën na gis lu ko bett te neex ko, mën na dégg lu ko bett te neex ko, mën na foon xet gu ko bett te neex ko, waaye ay tànkam fu mu ko joo rek dafa fekk mu neex ko, dafa fekk mu ee na ko ba muy jóg. Seen tànk yi fi ngeen ko indi nii neex na leen te xam nañ ko te yàgg ngeen ko dox. Adi Wade bis daf may wax ne Wolof yi ñu ne lu yàgg dëgg la, ma ne ko su baaxee. Waaw, su baaxee daal te yàgg dëgg la, waaye nag Firawna ak ñoom Abu Jahal ak ñoom ñëpp, ma ne ko yàgg nañ te duñ dara. Waaw, kon li baax mooy li dëgg mooy li baax te yàgg, te yéen nag lii moom yàgg ngeen koo def. Yàlla na leen Yàlla dimbale, yàlla na Yàlla yokk kër ga. Youssou Ndour, yàlla na ko Yàlla yokk, ndax moom itam ci moom la Yàlla jaarale seen yokkute. Yàlla na ko Yàlla yokk, yokk leen yéen itam, te jox leen barke, barke liggéey bi, barke boo xam ne kenn mënu ko jël. Yàlla mi leen ko jox du ko jël, te bu ko Yàlla jëlut keneen du ko jël. Yàlla ubbi leen bunti wërsëg yi, bunti xéewal yi, te def barke ci seen jëmm yi, def ko ci seen njaboot, def ko ci seen yëngatu ak seen dal yépp. Liggéey bi ngeen di liggéey ci diine du ànd ak torox mukk ak daanu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dénkaane bi mu defee xutbaam ci xajatul wadaay bi nga xam ne ci la tàggoo xeet wi, dafa wax ne fa li ballighi shaahidu al ghaiba, ne ki teew na jotal ki teewut. Waxaat feneen ne képp koo xam ne dégg nga yëf, nettali ko ay nit, ndax nit mën naa nettali mu ne nit sax ba pare mu gën laa dégg li nga ko nettali, wala mu gën la ko xam, waaye nag yéen ñaar ñëpp da ngeen am yool. Te loolu nga xam ne ki teew moo koy jottali ki fàddu, liggéey bi ko mën tey, ndax liggéey bii tey mën na ko jottali ñu nekk Sénégal ñëpp, mën na koo jottali ñu nekk Amérique, ñu nekk Europe, ñu nekk ci Asie, fu gën a sori ci àddina. Liggéey bii mën na leen a jotal ne ñu ngi toog fii tey di wax, te li ñuy wax am na njëriñ. Te loolu yool bi ci nekk Yàlla rek moo xam nu mu toll. Yàlla na leen Yàlla fayee noonu. Liñ ci yaakaar Yàlla na leen ko Yàlla fayee. Yàlla na Yàlla yokk leen, aar leen, wattu leen. Te lii ay tànk la yoo xam ne duñ ñaan mukk mu taxaw. Yàlla ngeen ko yàgg a dox, te Yàlla ngeen a yàgg a ñëw fii fekk ñu fi ci jàmm. Yéen itam ngeen ànd ak jàmm di yokk daa iman. At mu ñëw rek Yàlla na leen gënal, gënal ñu at yi ko jiitu. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko def. Ngeen gërëmal ñu Youssou Ndour bu baax a baax, ne ko ñu ngi ko bàyyi xel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Duur ne moom kenn rek moo fi amee kër gu mel nii di tasaare xibaar yi ak di yëngatu. Ñi koy amee bari nañ, waaye bañ ko xamee ba léegi daanaka liñ am ci bosom mënuñ ko am ci beneen. Waaw, liñ am ci bosom mënuñ ko am ci beneen. Waaw, te loolu man maa ko wax ci sama responsabilité. Li ñu am ci bosom mënuñ ko am ci beneen. Waaw, yal na ko Yàlla fay, fay leen yéen itam, yokk leen ba ngeen xamal ko seen bopp. Waaw, ci anam yëpp kontaan nañ daal, gërëm nañ bu baax a baax a baax a baax. Ngir maa ne loo xam ne dootuñ mer mukk ngir yéen, te xam nañ ne itam dootu leen ñu def mukk lu ñuy merloo, ndax waxtu ngeen ñëwee mu gën a rafet. Xam nañ ci kanam rek lañ jëm.